Sama gars yi, ci loolu leen ne bàyyi nañ ci jàmm te damaa ñëwoon ngir ñu waxtaanee déglukaay yi mu ay casque AirPod Max. 2 at ak ginnaaw bi mu génneeg léegi, waaye terewul ba nii mooy lëmbi àdduna di lëmbi réew mi. Waa Apple ñoo ko génne, mu njëkkeel bi yoon bu ñu génne ay casque, ndax ñoom ca écouteur la leen xamee woon ak yeneen bagage. Ma teg ci wet gi nag benn cere boo xamante ni moo gën a yomb ci cere yi, muy P9. Soo leen bëggee xam ne ci biir, ma dajji ngeen xool. Abonné wu leen te ngeen topp ma, ma wan leen. Donc dajji bi mooy original bi, bi mooy cere càq bi. Léegi ñu xool bi nga xamante ni bi moom mooy cere bi. Ñoom neen dañuy toppandoo. Donc cere bi déjà dafa oyof, déjà dafa oyof. Paquet bi ku xool xam ne lii du paquet waaw bu dëgër. Nga ibbi ko. Donc waaw, c'est bien copié. Alors soo xoolee mu ngi nii. Donc copié nañ ko, mais dañoo raté fii, defuñu ko maay. Après 2 semaine ma yor ko di ko déglu, maa ngi firndeel la ma waxoon ci njëlbeen: casque yi nooy na, neex na. Li muy génn ci musique wala ci leneen ci son doy na waar. Soo ko taqee am na effet transparent, mooy soo bësee benn bouton bi da ngay dégg ki nga jàkkaar lool, mel ni teg ko dara. Loolu ci lu ma neex la si. Beneen bi mooy yokk beeg wàññi bi dafa neex trop. Ñetteel bi mooy lii moom ma ciy daj, nga mën a tegge lii di ko tegaat, ndaxte dama yàgg déglu yor ay casque, mais li ci ëpp du yàqu, waaye tegukaay nopp yi moom mooy dem ba ci yàgg mu yàqu. Exemple benn ngi ni bi Sennheiser la, PX5, ñi ko xam 2, même casque, même gamme casque bi la, dara sikku ci, mu ngi neex ba léegi, son bi mu ngi am lépp. Waaye gis nga lii ma ñàkk mën a teggeeku moo tax li muy neex neex son mënatuma koo yóbbu samay moroom. Donc soo ñëwaatee ci casque bi, li ma ci neexaat leneen li mooy li ñu def benn maille tissu boo xamante ni bii soo ko tegee sa bopp du def pression ci sa bopp boo xamante ni dafay metti, ndaxte casque yi diis nañu, ndax yaakaar naa suma juumul 300 grammes ci casque yi gën a diis ci marché bi la bokk. Donc suñ ko tegoon benn baar ci sa bopp bi, su yàggee day def benn bande sa bopp. Beneen chose moom mooy dafay metti sa bopp bi, mais nii nii yëguma pression bi. Te loolu tamit innovation wala lu bees lu Apple def loo xamante lu am solo la. Beneen mbir mi mooy classe bi mu àndal rafet na, waxoon naa ko sànq, ak yeneen ak yeneen. Son bi muy génne neex na trop. Yàgg naa déglu casque ay lu mat 10 at a ngi nii, lu mu ndaw ndaw, casque yi xew yépp presque dama ko doon am, mais bii 3 at après ba mu génneeg léegi, ndax mu ngi génnoon ca début 2021, de 20 décembre 2020 ak début janvier 2021, mais boobu ba léegi 2 at ak genn wàll ngi nii, amaatul casque bu génn boo xamante ni bii daf ko rombee lu jéggi dayo. Dafa ñëw nag ci marché bi fekk fi Sony, Bose ak Sennheiser di lëmbe, mu yëkkati leen ba ca kaw ba seen biir yu weex, mu sànni leen ci suuf. Casque yi rafet na, dëgër na, waaye tamit cher na, ndax casque yoo xamante ni bii soo ko bëggee am di nga génne lu mat 400 000 wala 350 000. Cher na, ndax ay moromam yi muy xëccoon teel marché bi ñoo tolloo lépp wala moo rawee leen tuuti, waaye ñoom soo xoolee ñu ngi 250 000 ba 300 000. Loolu nag mu ci yokk, ñu bari ñu ngi koy kaas naan lu tax casque bi chéré noonu, waaye nag dafa utiliser ay matériels yoo xam ñi ci des utiliser wuñ ko.
Mooy moom dafa utiliser aluminium, nickel ak tout ce qui est inoxydable. Lii tax nag Apple ñoom seeni ay matériel am solo mooy ñoom dañuy yokk qualité bi ba nga xamante ni bi ay at soo ko yoree def dara. Gis naa samay moroom ñu ko amoon depuis 2021, wax dëgg Yàlla, ba tey jii nii seen casque yi deful dara. Donc macha Allah, loolu la rawee ay moroomam. Léegi nag si confort bi wax naa si lépp, wax dëgg Yàlla casque yu neex la, man moom lay takk fan yii yëpp, wax dëgg Yàlla. Léegi nag ñu ñëw si li nga xamante ni bii su ma sañoon waa Apple bii di ñëw ñu yokk ko si. Bi ci njëkk moom mooy fi ñu koy chargé, Lightning lañ ko def. Lightning nag li nga xamante ni moom la ko ñëpp di wax moom mooy dafa xew yi, USB-C moo xew. Dégg naa sax Apple bi téléphone mu nar a génn mooy iPhone 15 bi USB-C la koy def. Benn ñaareel bi moom mooy le fait que amul tactile. Casque yi ma yàgg utiliser yëpp ay 5 at a ngi nii, li xew moom mooy day nekk tactile. Soo defee nii mu yokk, soo defee nii mu wàññi, soo defee nii mu avance, soo defee nii mu arrière. Donc loolu dafa neex yomb ba nga xamante ni bi Apple ñëwee moom def ko ab bouton fii ci kaw nga xamante ni da nga koy wër di ko tourner pour yokk ko wàññeek sans avancer ak arrière, dafa xaw a métti. Ñaareel baa ngoog. Ñetteel bi moom mooy casque bi dafa xaw a diis, 300 et quelques grammes. Su fekkee bii di ñëw mu ngi ñëw ñu wàññiwaale ko si. Li nga xamante ni beneen bi nga xamante ni bii aussi moom moo ma gën a sonal fi ma toll nii moom mooy le fait que heure boo ko bëggee fay da ngay obligé dindi casque bi dugal ko si protection bi, lii moo koy fay. Kon su ma sañoon bii di ñëw suñ ci mënee yokk bouton boo xamante ni bii moom mooy fay ak a taal, ndax soo nekkee foo xam ne da nga xaw a sori foofu nga jël ko nga da nga xaw a sori lii, day xaw a jafe nga daal di sakkanal batterie bi, ndax soo ko tegee du fay. Donc pour sakkanal batterie bi tu es obligé chaque fois di ko dugal fii. Loolu lu may déranger la fi ma toll ndax tàmmuma ko. Donc loolu tamit su ma sañoon bii di ñëw ñu génne ko, waaye nag comme que nee 2025 lañ koy génne, lii xeweekul. May ñaax nag nit ñi ñu def attention bu baax. Marché bi am na ay cere yoo xamante ni bi comme original, ñoo nduroo pochette, nduroo carton, nduroo ci kaw lépp. Man ragal naa ni sax fa ñuy defee original lañ koy defaree, waaye fenn rek mooy problème bi nga xamee ni bii du original mooy soo ko tegee say nopp ba déglu, soo déglu son bi da lay jox potu meew, te ñi yàgg déglu son bu neex suñ ko taxee rek nañ ko xam. Waaye def leen attention bu baax parce que suñ la ko jaayee benn la, te actuellement am na ci marché bi pajjal ñu ngi koy jaayee entre 250 000 ba 150 000. Te nag képp koo xamante ni bii dangaa nar a jël 250 000 dugal ko ci loo xamante ni cere la du original, man maa lay proposer à ce que nga yokk ci as tuut nga jënd original bi. Sama gars yi, maa ngi taxaat samay casque, get samay son. Waaw, fan yi nag lu ma ci gisaat loo xamante ni bii lu baax la, naa ñëwaat fii wax leen ko. Lu ma ci gis mu nekk safaan tamit dinaa ñëwaat fii wax leen ko. Am na ci marché bi, ñu ngi koy jaay soo demee Sandaga, salle de vente wala même en vente en ligne, mais def leen très attention ci qualité bi ba fan yi.